Nomination Awa Bocar Ly ak polémique bi ci am, moom Ousmane Sonko daal dina ko tëj.
Waaw, non, tëj na ko parce que wax ji wax ju am solo la. Mais nag yaakaar naa ne c'est la première fois Ousmane wax ba pare, ci li mu wax yépp mu am ci yoo xam ne d'accord ma ci ak moom, même bu dee sax c'est minime. Maanaam tey bu doon 100, tey mën naa ne la 5% wala 10% d'accord ma ci ak moom, te loolu moom la opté, parce que bokk na ci lu mu wax muy fal nit ba pare dem toog dafa jeex. Dañuy fal ba pare taxaw la, parce que loolu moo indi Sénégal fu mu indi. Wax na ko, waxal nañu ko boppam, ñu dégg ko. Wax na ne yonent bi mooy royukaayam te yonent bi moo gën ñëpp. Yaakaar naa wax te nga bañ cee yëkkatiwaat kàddu am ci xalaat ci moom la gën a yella, te xam na ko, moom a ko gën a xam. Am na ci saxaaba yoo xam ne bu ñu masaan a xam ne lii du wax yu xalaatam la, dañ ciy am xalaat te da leen koy nangul. Te am na ci ñoo xam ne xalaat bi ñu amit, histoire wane na ne bu ñu jëfewul woon xalaat boobu, làmbaay mën naa ñaaw. Mën naa cee wax rek xaswatu xandax. Léegi nag bu amee ñoo xam ne ñi ngi naan j'exige wala sax di menace, gis naa ku mel ni Tunkara wala comme sorti Azoura Fall, ñaar yooyu damaa jàpp ne gis naa ci excès. Mais bu fekkee ne ñi nga xam ne dañoo génn yem ci fee yi, li ñuy njëkk a wane mooy boo dégloo premier ministre mu wax, mooy ci waxinam, bu ko waxee bu ko waxut, mooy njuumte am na ci moom, njuumte am na ci président, njuumte am na ci kay. Esprit homme d'état bi nga xam ne moom la taxawee en tant que bon premier ministre buy servir de fusible, noonu la mën a waxee, te loolu la ñuy xaar ci moom. Te loolu mooy tax li ñu bëgg ñu mën ko am. Li ñu bëgg am ko ci def président koo xam ne tey dafay faible wala lu ni mel wala di ko béccingal wala yu demee noonu, àndut ak projet bi, parce que fi ñu war a yóbbu mbir mi, loolu mën na ko tee dox. Mais mbir mi kenn ku nekk daf ci am responsabilité, muy président de la république moom njëkk, parce que nag saa yu nekk mi ngi ñu koy wax, man maa waatoon, te li mu waatoon bokk na ci saytulu mbir mi gën ngaa rafet saytu nin. Loolu li mu def muy ku mel ni Awa Bocar Ly, jigéen ju bon ju mel ni moom ëpp naa fal fa mu mel. Nañu jël rek CNRA, lan lay de, lan moo ko tënk? CNRA yaakaar naa mooy Conseil national des régulations audiovisuelles, mooy kàddu yu mën a jóge, yu mën a tas réew wala yu mën a yàq wala yu nangam ak nangam. Soxna si dafa jëmmal kàddu yi nga xam ne moom la CNRA di kaas. Kon bu ñu la waxee ne la ku mel nii, bu ñu defoon enquête de moralité ba ca war, lii du am. Ci kaawu Samba Ndiaye wax nañ ko. Man Samba Ndiaye damaa jàpp ne moment bi nit ñi waroon a kaas mooy bi ñu waree dem fële Radisson, mu bokk ci ñi ñëw di jàppale si foofu. Ku ko ci war a mere waroon a génne la nga war a génne fa nga ko waroon a génne, ne ko bëgguñu la fi, kon doonul woon yegg si. Kon buñ ko bàyyee mu bokk ci début bi ba à la fin, amatul leneen loo ko mën a wax. Man foofu dama ci d'accord, te foofu neewoon naa it ñenn rek ñoo dëgg la it, même buñ ko defee ku nekk am nga ci sa xalaat, mais pas ñi ñu nommé mooy ak tabb. Gis nga baat yi dafa am sens. Parfois da ngay dégg naan dañ laa fal, faluñ fii, ñenn lañ fi, kenn lañ fi fal, muy président de la république ak les députés ñoo fi am fal. Ñi ci des ñëpp ak tabb lañ am, dalee ko ci premier ministre, njiitu jëwriñ yi, jëwriñ yi ba ci ñi nekk ci direction yi. Ñooñu nag suñu demoon ba am lu ñuy war a wax, am nañ beneen canaux bu ñu ko war a waxee. Waaye ñi nga xam ne ay militant lañ wala citoyen de lambda wala ay député wala yooyu, am nañu seen xalaat, yoruñu buur faatu. Président de la république la ñu yor, njiit dafa jiite réew mi, njiitu bokkeef gi. Dégg naa sax ñuy wax président institution, président du institution. Saa su nekk ma koy wax fii, wala boog nitu droit ki nga xam ne jëlee naa ci moom lu wér, te li ma wax ba nag ni gisuma lu koy dund, daf ne ma présidence mooy institution, président c'est lui l'autre autorité. Bu ñëpp taxawee mooy suñu kilifa, mais nag du suñu buur, du suñu Yàlla. Li muy wax comme yonent bi nga xam ne moom mooy gën gi mbindeef, da daan wax nit am ci xalaat, waxantuma la ak président. Te président bu mel nii moom la ñu Ousmane wax ne moom la ñu war a am, mooy fal ko ba pare taxawu ko. Suñ juumee ñu ne ko nangam ak nangam, répété na ko, répété waat ko, ay kàddoom la. Kon tey bu ñu ñëwee lii ci bokk nga fal ndaw si, damay ñëw rek ci li mu wax nga xam ne ci wàllu ethniciste, loolu mën naa bañ a taxaw, mais dafa am lu mu wax loo xam ne ci jamono mu ne: lisez, alertez et restons vigilants. Les stratégies des terroristes présentes au Sénégal se déroulent en quatre phases. Ndaw si mooy wax.
Mu ne un, attaquer les brigades des gendarmeries et les postes de police pour avoir plus d'armes et neutraliser les forces de l'ordre. Mooy benn bi. Ñaareel bi mu ne attaquer les supermarchés et stations pour que la population sorte pour faire des pillages, créant ainsi de pénuries de tout ordre. Ñetteel bi mu ne se camoufler dans le foule pour les pousser à aller dans le sens de la déstabilisation du Sénégal. Ñeenteel mu ne tuer des manifestants ou des opposants pour ainsi accuser nos forces de l'ordre, galvaniser ainsi les foules vers un seul objectif, le chaos. Waxul dëgg, day kàcc, day fen. Mu ne que sont-ils ces terroristes? Foofu la ñëwee nag. Mu ne ils ont été recrutés par un ancien tueur sénégalais qui avait participé à l'assassinat d'un magistrat dans les années 90. Clédor Sène lay wax, day fen ba tey. Mu ne c'est ancien tueur qui parle beaucoup de pétrole. Kon gën naa leer ne Clédor lay wax. A été arrêté récemment. Xaj na mooy jàpp bi ñu ko jàppoon jamono par les autorités sénégalaises, mais les dispositions qu'il a déjà mises en place fonctionnent avec des mercenaires à solde d'un multinational pétrolier qui ne veut à régime actuel d'avoir fait voler son espoir, l'exploiter le pétrole sénégalais. Mu ne des éléments armés par l'MFDC, ba tey day fen, qui ont été chassés de leur base et qui ont rejoint Dakar. Xanaa mooy le kii Mamadou Diouf, procureur moom naat kan Diouf doon wax, mooy xawma Kabiline ak yeneen ak yeneen. Ndaw si moo wax li ñi ñan la ko wax, mooy ñi nga xam ne 83 personnes yi faatu la giiñ ne ñoom ay terroristes lañ, te looloo ñu egsi fii, te loolu la Macky Sall doon déroulé. Lii mooy une partie li Cheikh Yérim wax, une partie li Madiambal Diagne wax, une partie de ñeneen ak ñeneen. Est-ce que tey président xalaat na tey ñu ne woon ci milieu communication lay nekk mu jëli Madiambal? Moom mënul xam ñëpp, wax na dëgg. Président jàpp gi muy jàpp ak dossier yi muy nekk ak premier ministre, mënuñoo dem ci réseaux sociaux yi wala di def enquête de moralité, mais war nañoo teg kuréel goo xam ne daf leen koy defal. Faatu nit du fot ci ndab fataati. Bi mu ko njëkkee def ci Samba Ndiaye, wax na ne parce que premier ministre dafa génn des mesures correctives nangam nangam. Pourtant même président foofu am na ñu jàpp ne premier ministre waru woon a wax loolu, mais président wax bi ko Issa waxee, mu ne ko loolu waxam la, da nga ko koy laaj. Te mii dëgg waxam la. Mais loolu nit ñi malgré man foofu damaa jàpp ne ku saaga Sonko wala Sonko baal la wala nangam ak nangam wala président baal la fal la, man awma ci problème. Bu yemee ci militant Pastef yi dañoo am lu leen naqari, jàpp nañ ne ñii dañoo insulté wala nangam nangam. Mais ku mel nii tey fen fen yu toll nii, bind bind yu mel nii te dara leeru ko ci, maanaam tegu ko ci dara lu may yàq question politique, ku def lu mel nii war nañ laa fal ci organe de régulation te di ko tey. Kon mooy faay am na, njuumte am na ci président, parce que affaire bi responsable ki ci njëkk mooy proposition wu ministre bi mu defut liggéeyam nag. Loolu mooy wax ci, parce que kenn neewut li nga wax ci woon tey mooy les membres yi nga xam ne tey ñoo war a nekk ci CNRA. Dañ ko wax mooy benn président bi ñu tànn ko, président te sañ naa tànn ku ko neex ak fu mu ko neexe, mais ki nga xam ne tey moom moo ci ñaareel bi muy ci kii fi mu ko mën a tànnee rek mooy ci représentant association féminine yi, waaye sañ naa tànn ka ko neex ca ñoom. Tey kii buñ ko xooloon ba ne kii nangam ak nangam, maanaam ki ñu ko proposé mën na leen ne ah kii kat bi ñu xoolee ay kayitam kat, sama gars yi bi ñu xoolee ñi doon def enquête de moralité dañu gis mu wax kàddu yi te kàddu yi juboowut déggoowut ak liñ ko bëgg a def loo ñoom. Bu boobaa dañuy proposé waat keneen. Association féminine yi wala nangam am na ci bu association boo xam ne beneen boo xam ne ci wàllu islam, ñu suñu wàllu diine ak suñu wàllu nangam ci xeetu association yi lañ nekk. Soxnaas procureur Alioune Ndao am na bi leen ministère de la famille laajee te ñu jagleel ko koo xam ne ci mouvement, mën naa la wax ci benn ci jamaatu Ibadu Rahman la bokk.
Mais kooku biñ nee tànn, ñu ne leen tànn leen, dañu ne nañ tànn yar njaboot gi, maanaam ci secteur boo xam ne ci wàllu njaboot gi la. Mais moom ndaw soos dafa dem tànn, dañ koo jox proposé mooy feneen foo xam ne xaalis day génn wala beneen kii. Bi mu ñëwaatee ci ay gaay, ñu ne ko ñun kat ñun ñëpp kii lañ waroon a tànn sax, soxna si moo ne nañ la tànn, mooy soxna soosu di jabaru procureur Aliou Ndao, nañ la tànn. Waaye lii nga jël ñun taxul woon ñu bëgg a jël poste bi. Liñ bëgg mooy dañoo bëgg a jël koo xam ne suñu yaru xale yi ci télé yi li ñuy gis ak liñ leen di jàngal nangam ak nangam, kon delloo leen ko, wax leen nañ la jox. Mais ndaw soos daa bañ, te pourtant mi ngi ci jamaatu Ibadu Rahman, te pourtant ma ngi fa nekk ak ñeneen ak ñeneen. Kon ñu mel noonu tey ci noonu ñooy ay féministe lañ. Est-ce que kon mënoo woon a tànn ci ñooñu? Wala sax fi nga tànn ñi la proposé lii, nga ne leen proposé leen ma keneen parce que kii wax na loolu. Lii benn la ci côté boobu. Beneen bi mooy lu mu waxaat mu jëmaat ci côté fii nag, njiitu sàmm sunu mbatit mooy wax mooy préserver nos valeurs culturelles. Man dama ci ko jiite, samay moromi baay ak sama moromi ndey jiital ma, ña ca nekk ñëpp waaso yëpp a nga ca. Man jiitewuma association boo xam ne c'est pour les wolof wala nangam ak nangam. Biñ ñu tooñee teg ñu may taxaw di ko kaas, biñ taxawee dañ ne bu ñu taxawalee li ñu war a taxaw waruñ ko def pour muy jëm di jëmmal l'ethnie wolof, parce que gis nañ fi luy taxawee pour jëmmal l'ethnie sàngam, l'ethnie sàngam, l'ethnie sàngam, mais wolof yi waruñu def loolu parce que dañoo jàpp ne waroo nekk majorité ci dëkk ba pare di taxaw di wut association. Donte am na après ñu ko créé, donte ne man du ma leen ko ŋàññe, mais damaa jàppoon ne warut am. Kon loolu bi ñu ko defee ñëpp nekk ci, mais soxna si dafa bokk ci li ñu signalé ci jamono boobu bi mu bindee li mu yëkkati. Mais dama ne kii tojut fenn, warut a mérité suñuy wax. Benn waay, benn jigéen la bu nekk fële, lan la def? Mooy dafa ne tous les personnes valeureux de la société sénégalaise viennent du Fouta Toro. Dit ce édite. C'est en effet le cas de Alhaji Malick Sy, Cheikh Ahmadou Bamba Ba. Day fen, sëñ Bamba santut Ba, sama yaay bala sant. Je l'aime bien fi mu nekk, man pël yi ñooy sama yaay, loolu mooy wax ji. Mais lii mu wax du dëgg. Maam Ablaye Niass fu mu ko teg, Seydina Issa Laye parmi les chefs spirituels et religieux, mais aussi les spécialistes et cadres de tous bords. Vive le Pulaagu. Ku mel ni ethniciste, raciste, nit ku bon ku mel nii da nga ko war a jox teg foofu.
Waaw, mais d'accord, yow lii ngeen ne bi mu ko waxee yàgg na, te yéen bokku leen ci ñi nga xam soit ngeen dénoncé ko wala ngeen.
Parce que Non. Dafa am ñeneen ñu doon dénoncé.
Comme ni nga waxee njiitu sàmm sunu mbatit.
Man laa la wax sàmm suñu mbatit. Waaye tey du dof bu taxaw wax sa waxu kannasu, ma xool ak melokaanam wa mu mel, ma taxaw di ko wax parce que am na looy xeex ci ki ko wax.
Mais boobu tamit taxawaay bu mu amoon ci réew mi.
Non, may ma tuuti rek, may ma Déedéet, non, ci jamono boobu laa la wax.
Non. Am na lu mu doonoon.
Waaw, non, xam nga te jamono boobu déedéet, lu mu mën a doon ci réew mi, jàpp ma woon ne si réew ma nécessaire comme ni ma mën a ŋàññee waxe xamadi yi Serif Ibrahima Aïdara wax, saaga l'ethnie wolof, ne wolof rek kay sàcc, moom rek kay fen, wala nit ku ñuul mooy li yées, comme ni mu ko waxee woon ba tax ñu dem porter plainte Amadou Diouf. Ko kii bu ma ko tuddoon boobu, pour man kenn xamu ko, tojut fenn comme par rapport ak ni kee toje, moo tax ma bàyyi mu sedd.
Waaw, nga yaakaar na tey jii bu fekkoon ne yii nii bu amee ñu koy dénoncer suñu biir société, dina permettre à ce que peut-être yenn erreurs yi duñ ci yegg.
Waaw, non, bii bi mu amee am na ñu ko am na ñu ko dénoncé.
Parce que ku wax benn affaire dénoncé la ba Sénégalais yëpp
Fatou, am na ñu ko dénoncé. Li nga waxi dëgg la, su ma sañoon booba xaj na li ma jàppoon ne kii comme boo ko dénoncé yaa ngi koy may tur, parce que am na lu ñu doon dugal ci biir xeet wi. Commencé nañ Aliou Dembourou Sow ne dañoo war a jël suñuy jaasi en tant que député. Nit taxaw dem nañ sax wax, am nañu yeggali kàddu ne Afrique fi mu toll, parce que y a des choses yoo xam dafa am ci dëkk bi fi mu toll, ne président Buhari xeet sàngam la bokk, Omar Seck Mballo xeet sàngam la bokk, ba ci Adama Barrow xeet sàngam la bokk. Am na nu ñuy taxawee noo xam ne Afrique kenn dootu ko jiite lu may xeet sàngam. Loolu man dama jàpp ne loxo ay loxo bitim réew ñu war a déstabiliser nit ñi, te Sénégal melut noonu. Sénégal ñunu nee na sama jëmm ju ji képp dafa doy sëkk nga xam ne Sénégal dafa booloo ci xeet woowu muy wax. Man ci la samay ndey bokk, mais aw ma problème boobu, te loolu lu ñuy dénoncé la. Léegi nag bu kii taxawee di wax loolu, parce que xam na ne sama mbokk yaay yi fier nañ ci seen bopp, commençant par moom. Bi mu commencé di wax, dama ne ko sama yaay, mu ne ma ne ko Macky Sall mi ngay wax, Macky il n'est ni ethniciste ni raciste. Te pourtant damaa contre Macky Sall, mais ma ne ko mais ñoom dañuy am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci Macky Sall, dañuy utiliser lii pour ngeen gën leen a taxaw, pour ñu jàpp ne ñenn ña ngi leen xas wala dara. Lii jëmut kër. Ku mel wax lii, suñu defoon enquête de moralité, moralam baaxut, démbam baaxut, bañ war koo mën a teg ci poste bi. Su fekkee ne président Santaane na ministre bi ñëw defut enquête bi ci war. Waroon nañu mën a am kuréel goo xam ne dana xool yu mel ni ba pare faatu jamono bi enquête ci nit jafeetut. Am na ñoo xam ne pour ñu recruter gafaam rek la ñuy laaj. Facebook nit ñi am nañ ko, am nañ LinkedIn, am nañ nangam nangam, expression yi ngay yëkkati. Loolu nag dafa war a yar kenn ku nekk ci ñun, même man ak cuun ak keneen. Kàddu yi ñuy yëkkati tey daf ñuy dab ëllëg. Loo mer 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 wala loo bëgg-bëgg mbir mbir mbir, xool la ngay waxee nga ànd ceeg mesure comme ni ko premier ministre waxee. Kon loolu buñ ko xooloon danañ ko gis, te buñ ko gisee waruñ ko fa teg. Te njuumte li am na mooy président de la république, mais fal gi daa juum wala ay yi ñu waroon a teg ba xam lii defuñ ko, loolu njuumte la. Loolu nag wàññiwul dara ci bëgg gi ñu bëgg. Man bokk ak ñi ëpp ci ñi ma dégg, parce que li Cuun wax nii sax man dégguma ko woon. Wàññiwul dara ci bëgg gi ñu ko bëgg. Beneen bi muy projet bi la ma waxoon Cheikh Omar ne ko sa jëmm ju tuuti ji warul tax nit ñi di mere projet bi wala murid yi di mere di la mere ba tax ñuy sanctionner projet bi, te xam ne moo fi gën. Te lii bu ñu comme ni ko Ahmed Dame Ndiaye waxee démb, projet bi mooy boo xam ne maanaam bu ñu rëccee danañ toogaat demi siècle wala quart de siècle, maanaam doog a xeexaat, doog a dajalewaat énergie bu toll nii pour xeex ko. Fii li ci xeex dafa bari, moo tax dañuy taxaw di leen taxaw comme loolu premier ministre waxoon, loolu la ñuy def nii. Président suñ président la kenn, man dama jàpp ne dof dëgg mooy taxaw bañ président wala Diomaye di ko beccingal. Waaye ni mu mën a defee ñëpp tàcc di ko défendre fii, su juumee it dañu naan lii njuumte la. Lii tamit saafara ko weesu organe la. Man damaa jàpp fii taxaw naa fii ne CNRA du tey laa ko mas a wax ni muy doxee baaxut. Dèjà tànnin wi sax baaxut, tappale yi dafa weesu lii. Lu toll ni CNRA mu war a jël suñuy njaboot, dérive yi nga xam ne mi ngi fi am, ay émission yu baaxut yi nga xam ne tekkiwul dara, nit di taxaw naan bu ngeen ñamoon mag wala bu ngeen nangam, ba léegi mi ngi émerger ci benn télé fii, benn site ba nëgëni ay seen petit gàll bi mu fii am yenn xale yi di ci yàqu ak yi demee noonu. CNRA waxut pipe wut moom. Temps bu CNRA doon wax daal mooy lu ñu wax loo xam ne dafa laal Macky Sall wala nangam ak nangam. Yow nga jël ne yow ki ngay tànn maanaam day jógee ci milieu des arts, lettres, audiovisuel, ba tey ñooñu ñoo bokk benn milieu. Anal moo ci cëru imam yi? Bu ma nee imam yi wax naa évêque yi, te ñooñu ñoo composé réew mi, te bu ñuy wax ay valeur gën nañ koo séntu ci ñooñu. Pour man CNRA tey lii 2006 la, war nañ ko taxawal ba nga xam ne organe bi nekk 15 personnes, maanaam 14 ak président bi mën na nekk. Bu boobaa nga dugal ci imam yi, dugal ci église bi ak ñi nga xam ne tey ci bois sacré bi, parce que Sénégal tey ci ñi nga xam ne yeneen jubluwaay lañu gëm ak yooyu, mais nga dugal ci yeneen yoo xam ne dana tax nit ñi taxaw. Mais dafa am ñoo xam ne man am na ñetti cër yoo xam ne benn laa leen def: art ak lettre ak nangam audiovisuel. Loolu yëpp c'est de l'art. Pour man yooyu yëpp laa wax c'est de l'art. Te ña ca nekk en général dañuy mel noo xam ne li leen di saf mën naa bañ a bëri ci côté nangam, parce que ki gëm art même tey bi ñu nit dew tabaxaw fi jigéen fii def ko dung maanaam ci sable fii, te ay nit a ngi dem di ko seetaan, ay ministre di ko seetaan, nit bind na fi livre di décrire comme nangam ak nangam, ay ministre ak yooyu mooy li daloon waa ji nu xaw ma nan ki bindoon loolu, xaw ma Mbougar Sarr la, xaw ma yaakaar na Mouhamed, xaw ma nan nangam. Ay nit a koy taxaw di liir naan noo bu ngeen duggee ci biir li mu liir ay nangam ak nangam tappale yooyu. Kon ñii ñëpp ñu ngi ci benn secteur, kon war nga fa mën a teg ñoo xam ne danañu bàyyi xel su sew ku mel ne Adama Mboup bu ànd sàmm jikko yi, wala Babacar Mboup, wala imam Babacar Sylla, wala ñu demee noonu. Ñooñu dañu am seen place ci CNRA même buñ ko jiitewul woon, ak jigéen ñi nga xam ne ci foofu la ñuy ki dañ ko am. Kon lii njuumte la tey, lenn am na muy mënatoo koo dindi 6 ans, mais na nga def CES, conseil économique social environnemental, noo def ba dajji ko ensemble nga dem ensemble moom lu mu mënut amut. Ensemble wala référendum mën na ko, nga dem ensemble teg ko fa, ñu dajji CNRA, tegaat beneen kuréel, xool bu baax ñañ cay def. Parce que man damaa jàppoon dañoo war a defaraat fii, dañoo war a jubbanti li jubut ba pare, parce que président moo ne ñu jub, jubal, jubbanti.
D'accord.
Nan nga woowee daal ne Sénégal dañoo war a delluwaat suñu bopp, moytu wàllu xeex xeet, boo dikkonte ci biiru xeet nangam nangam, def sa discours fin d'année ñëpp tàccu, mais nga pare daal dem wuti bale ji bale balele daal di dem wutub radu ki gën a doy waar ci wàllu ethnicité ñëw dugal ko ci organe de régulation bi. Njuumte la laa wax, wàññiwul dara nag ci li ñu bëgg ci nangam ak nangam. Loolu li ci feeñ mooy loolu, mooy premier ministre bi wax, donte ne am na ci kàddu yoo xam ne man bi mu paree wax Ni ma d'accord wut ak ñenn ñi ci génn tontu, mais noonu laa ñàkk a d'accord tamit ci yenn nag yu mu wax. Wàññiwul dara nag ci bëgg gi ma ko bëgg. Tey laa ko gën a fonk, tey laa gën a nangam nag. Te parti boobu la ñu am. Rupture lañ woote. Dañoo am parti boo xam ne nit ñi ci dem dañoo bi nga leen woowee, maanaam comme nitu Pastef moo gaaw a yóbbaale, moo gaaw a yóbbaale ci cotisé, moo gaaw a tamit yóbbaale ci leen. On peut pas vouloir quelque chose et son contraire. Li mu wax, dañoo gis homme d'état bu wax, mais tamit am na ci yoo xam ne njuumte la ci comme ñëpp, ñun ñëpp. Léegi nag lii dafay avancer le peuple. Mooy bu amee yenn njuumte, dana tax président tegaat yeneen kuréel yoo xam ne ëllëg dana mën a tànn ka fay dem. Ku ñu tabbati tey ñu di ci amaat xëy xaala, parce que li wolof wax, fot ci ndab benn yoon mën nañ koo jàpp, waaye fotaat ci ba tey mën nañ koo tolérer, mais troisième fois boo ci fotee moom, bu boobaa fuqale lañ lay gi. Te lii baaxul, parce que li tax lii baaxul mooy léegi nii c'est tout rose, tout bon, malgré jéego yi tey, jéego yi ñu teg yëpp baax na, mais crise nag ne ñëpp xam ne moo xam Yàlla bu mu am bu xaw a dëgër wala bu dëgërut wala ay nit nangam, te bu boobaa da nga soxla population boobu jëkk soutenir la. Te ñi nga war a njëkk a tàmbale mooy ñi la bëgg ba yemale wuñ la ak dara. Nga xam ne dañ ne li tax nga tax ba taxaw di toxit di toji tax, bu taxul woon doo taxaw bay toji tax. Loolu dafay am solo, mooy li nga bëgg. Bu nit ñi seetaanoon ku mel ni Awa Bokar nii ñu wax nii, lan nga jëloon? C'est sept chefs d'inculpation, 20 ans wala perpète nga moo leen doon yoot. Lu tax ay nit dañoo taxaw jël risque pour projet bi? Waxuma sax pour Ousmane Sonko wala pour Diomaye. Man, pour man, ku demoon génn, sa bopp nga ko defal, parce que man ba may génn defaluma ko parce que Ousmane la wala keneen ak keneen dans un premier temps. Après nag la sama sopp gi ma sopp Ousmane dem ba primé ci lépp, mais man nag bu may bëgg du ànd ak émotion.
D'accord, ñu ñëwaat ci yow, Saa Wolof Thioune, ci discours bi nga xam ne moom Sonko def na ko démb, mu bokk.